Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp, kenn ku ci nekk fexe ba kem kàttanam, ci pas-pasam, ci waxam, ci jëfam, góorgóorlu ca ba bu ko sunu Boroom di woo, ni mu ñu wooyee nun ñépp, mu fekk mu doon dëgg-dëgg jullit. Saa bu ab xew-xew amee ak bu mu mën a doon, da nga ca gis ñett. Ñett ñooñu nag, kenn ku ne war naa fexe ba xam fam ca bokk, bu dul fa gën, mu dal di fa jóge fa saasa. Alxuraan mi ngi wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Yàlla mi fekk lépp lay ñëwagut, xam la weesu lépp ak li teew. Ñii nga xam ne dañuy wax ca kaw, am luñ nëbbu ci suuf, Yàlla xam na ne li ñuy wax du dëgg ci ñoom. Alxuraan nag, bu ñu ci demee, danañ fekk mu def nit ñi ñetti xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne mooy jullit dëgg, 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 dëgg. Yal nañu ci Yàlla boole. Ci boppu téere bu tedd boobu, alif lam mim, dalika alkitaabu la rayba fiihi. Am nañu jàng laa rayba, daa dafa yam ne fiihi hudan lil muttaqin. Xaaj bu njëkk ba mooy jullit dëgg, dëgg, dëgg. Alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Kooku mooy jullit dëgg, dëgg, dëgg. Ku fa toog ba mu wóor ko ne mooy lii, lu jamono yëngu-yëngu bu mu tax mu teggi fa tànk. Am na beneen xaaj boo xam ne mooy safaanu kooka, daa jëm nii mu jëm naa, kooko daa lànk ci biir, lànk ci bitti. Inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tundirhum la yuminuun. Kooko moom dafa mel ni ab tax boo xam ne bënnuñu ko ci genn wet. Ñii ñereñ mënuluñ ko dara, ñii sol ndox mënuluñ ko dara, ñii sol soow mënuluñ ko dara. Xanaa bàyyi ko ba mu ne rajax rek yàqu. Yal nañu ci Yàlla musal. Kooku nag suñu Boroom moom leeral na tuuti ci ay mbiram. Nee na la ko ko teg du dégg waaraate, du dégg lu baax, du dégg dëgg, du ko xool, te buñ ko ko wanee mu feneti. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa. Beneen xaaj ba ci des moo ne ci seen diggante ñoom ñaar. Bee leer na, bii leer. Kii daa nangu ba léppam nangu, kii daa lànk ba lépp lànk. Xol, wax, jëf. Ka ca des moo ne ci diggante bi. Kooku nag moo bari lool, ba lu feeñ rek, xew-xew bu jamono mën a indi, mu ne ca lëjj. Bokk yi nag, ku fa nekk na fa jéem a jóge. Mooy ak nifaaq. Nee nañ liñ ko nuróoleel mooy ñu ne jóg leen daw, ñépp ne bërit, moom mu àgg ci koñ bi na poy met làqutu, gaa yi romb ko jàll, ñu defee dem na te demut fenn. Waaye bu dee ci diine la nag, mooy koo xam ne day wax ci aw làmmiñam, wala mu koy jëf sax ci ay cëram, te dara gëmu ko ci, dara wéru ca. La nga koy xam, la nga koy xamee mooy saa bu naree metti mu yeexal ay tànkam wala mu ruusaanu toog. Jamono boo xamante ne daal pas-pas woote nañ ko, kenn du ko gën a fés. Waaye saa bu naree metti nag, mu dellu gannaaw. Fekk lam làq ci biir ba mënu koo jëfe ci kaw, mooy xol ba, mooy werante dem ak dikk bu mu ciy def. Kuy werante dem ak dikk nag du dem du dikk. Moom la sëñ bi mag bi waxoon ne ci benn téeréem, kuy lekk lu lew Mu neex ko mu bañ ko, dana ko jaamoo Yàlla. Waaye kuy lekk garab gu mu ronc rocc, garab gu mu romb rocc, mu neex ko mu bañ ko, mënta fexe ba jaamu Yàlla, ba jaamoo ko Yàlla. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax suñu Boroom ne am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñuy woote gëm, ñëw leen ci nangam ji, coow la jóg, kenn du leen ci ëpple, waaye gëmuñ ca dara, dara, dara. La leen ko teg mooy yuxaadi'uuna Allah, dañuy jéem a nax Yàlla. Yàlla nag ku ko jéem a nax mu bàyyi ko boppam. La leen ko teg mooy ak wéradi, wéradi goo xam ne boo leen gisee ne ñu ne jëmm, da ngay defee ne dara jotu leen. Du ca na muy doxe, ndax dana mën a dox ni ñëpp. Bu dee waxtu jëfandikoo jot, kenn du ko ca man. Bu dee naan, kenn du ko ca man. Bu dee nelaw, kenn du ko ca man. Waaye nag pas-pas bi nga xam ne mooy jiitu cër yi sawar, saa bu jotee xel ma ne ca, moo nekkut ci moom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu nag day feeñ ci lépp. Saa bu jamono ñëwee ak xew-xewam rek, laas laas ja day bari lool, waaye léegi tey nga daal di cay xam, tàmbali leen ca xàmmee. Kon boog koo xam ne moom mi ngi ci xaaj bu njëkk bi di pas-pas bu wér, wax joo xam ne la muy wax lépp dëgg lay doon ci moom, la muy def mu néew mu bari dëgg lay doon ci moom, na ca ngoy. Ndax ñaari xaaj yi daa bari lool, te bii moo gën a jafe xam, muy bi ma mujj a waxtaane nii, bi ma mujj a junj nii, moo gën a jafe xam te moo gën a bari fuuf. Bu yëf yi naree metti, ñu ne kum jaral boo dee jullit ñëwal, mu ne gaa yi jiitu leen moom, mu ne nañ ko jiitu moom, mi ngi ñëw ca kanam te du ma sa dem. Di nëbbu sax pas-pasam, maanaam daal lislaam ju leer moom du ko nangoo wax. Daa metteeg lii jamono weesu na ko, du léegeeg lay ba génn ci. Waaye it ñemewut a fësal la ne fa moom, ndax bu ko wanee gaa yi génn ci moom. Te kooku lu muy mujj doon ab tàppet, ab ragal lay doon. Koo xam ne ñemewut a feeñ ci biti, ñemewut a feeñ ci biti moom ab tàppet a nga noonu. Yal na ci Yàlla musal. Ñooñu nag bokk yi, ku ca xam wenn melokaan, moom la Yàlla di wax ne ñoom dañuy yàq suuf si, amuñu fi njariñ, amuñu njariñ ci suuf si, ndax suuf ku fi amul njariñ ma ngi koy yàq. Ndax fépp Yàlla daf fa am lu mu fa deflu, ku fa munta def la fa Yàllay deflu nag, dañ ko fee war a tuxale mu dem feneen. Wa ida qila lahum la tufsidu fi l ardi qaalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. La ko waral mooy xol ba daa dee wett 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 ba xàmmeetuñ bu wow ak bu tooy. Waaye nag bokk yi, jamono bu ñu demee ba nga xam ne dañuy woote nee na ñëpp def communiqué ci nangam ji, kenn du leen gën a xumbale. Waaye seen communiqué nag saa su nekk day ànd ak yàq gu suufe goo xam ne gu jafe xam lay doon. Bu yàqee kenn du ko mën a defar, ndax day mel ne mbubb mu baxa wala palmaan boo xam ne da nga caa wis eau de javel. Boo ko ci soog a wis di naan amul solo, waaye bu ci kanamee tuuti nga tàmbalee gis lam tey wàññi. Moo tax fexe ba gëm ga nga am, pas-pas ba nga am te mu wér, nga fexe ba ngoy ca. Am na nag ñu leen di ràññee ak nit ñi. Ki gëm dëgg dëgg dëgg, yow mën naa xam nit njaay lay doon. Noonu laa fekk ñu di ko wax rek, xamu nit nu mu sant. Ka ca des safaanu kooku la, yomb naa xàmmee. Waaye ki nekk seen diggante mooy koo xam daa dese, demut fay dikkut fii. Ala innahum humu sufahaa walakin la yaalamuun. Ku dese, ku dese moom, kuy dénk doo ko dénk, kuy àbb doo ko àbb, kuy ñaan doo ko ñaan, te kuy yëgle saw xewit boo ko xoolee xam ne ki daa dese doo ko wax. Foo leen fekk, fu nit ñi jëm ñu jëm feneen. Loo leen waxee lu mu baax baax, ginnaaw yaa ko ko jëkk a wax noppi na ca, ñoratu ko, baaxatut. Te saa bu waxee dana ko rax, da nga dégg ca saa sa wax ja rax. Te it bu ne la ñëwal ngoon moom, jërul ngay dem ngoon, doo ko fa fekk. Jekk na ba naan la ngoon moom jekk na nii fi ne pour dem feneen.
Waaye saa bu demee ba jàqit, ba jaaxle, ba tiit, da ngay dégg mu naan: "Yàlla, Yàlla, Yàlla." Lii de su ci duggee ba su dundee ba génn ci, dana def neneen lu bokk ni mu defoon. Yàlla na da ngeen xamul rek. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-sadiqin wala min as-salihin. Waaye saa bu demee ba tàmbalee am lam bëggoon rek, tàmbalee génne tànkub beneen tànkub doxin boo xam ne bokkut ak bañ ko xame woon, kon day wor. Loolu nag bokk yi, li nit ñi bari bari, mën nga ca jàngat mara dem si képp koo nar a jaxasoo leeti, nga seetlu ko bu baax. Moom la sëñ bi doon wax ne tànnal ca gaaya ña ngay àndal bu baax, door a wut koo cay àndal. Ndax bul ànd ak koo xam ne lu mu gis bëgg ca, bul ànd ak ku dese. Waaye ci bokk na ci ay melokaanam, day gëm li wolof doon wax bu yàgg naan: fiit nay waay, jàmmi waay. Loolu moom ku ko gëm, bay ba mu jóge fa. Saa bu nit ñi nekkee ci njàqare ak ku tiis, du lijjanti mukk lu leen cey génne, waaye lam ca mën a amee lay xool. Su ca mënta amee dara, mu génn ca. Waaye fekk ma ngi ca mën a amee dara, loolu du lijjanti ko mukk ci àdduna. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon boog ñetti lu bari la, waaye yetti melokaan yooyu, kenn ku nekk di nit ku amum xel na xool bu baax a baax a baax fu mu ca bokk. Bu fekkee ci ñi gëm Yàlla, gëm Yàlla ak la muy ànd lépp la, seetlu nañ ko ci seeni mbir. Buñ ne Yàlla rek seen xol tàmbalee tooy, nañ ko teg seen tànk te fexe bu leen ci kenn jële. La si Abdou Lahad waxoon ne boo yoree lu la wóor ne baax na, baax na, waaye wóor na la baax na, da nga koy ñekk ca bëñ bi, bëñ yi mujj, te ku la ne ŋaal lànkal, bul ŋaa bala mu ko luqar ci. Kon boog ñaari xaaj yu mujj yi moom, benn bi leer na, jotewuñu ak moom dara. Yii nii sëñ bi misaaloon na ko ci yetti masque yi ne ci mbindum arab. Mbindum arab day doon masque wu yet, masque ak yet, wala masque ak lonk, wala masque ak néeg. Am na ñoo xam seen xel day nekk ci am na yaari masque ak yet, waaye yaari masque yet, masque ak yet la rek. Dane allazina yuminuna bil xayb ba fa mu yem, mooy ñi nga xam ne masque ak yet lañ, tàll nañ te dutuñ bank mukk. Ñi nga xam ne kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminuun, masque ak néeg lañ, banku nañ te dutuñ tàlli mukk. Ñi nga xam ne nag ñoo ne ci diggante bi, doon masque ak lonk, ñenn ña naa ko làmm, moom ñu baax ñi dañuy fas yéene tàllal genn wet gi mu mel ni moom, ña ca des di ko jéem a bank, di ko jéem a dooleel beneen lonk-lonk, mu banku ne moom, mu kuppandoolu ni moom. Yàlla ñu ci Yàlla musal, Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te saxal ñu ba faw ci iman gu wér, te musal nu ba faw ci ak nifaaq. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.